Voici l'entrée de l'ASC Thiéthié Mbéré. Attention, nous allons un peu les prendre comme gardien Géej. Waa Thiéthié Mbéré ñoo nekk noonu, seen déguisement sapeur pompier yi. Macha Allah. Ah, noo gisee match bi?
Waaw, mais match bi.
Waaw.
Ñëw rek gagné, ah, comme ni ñu ko daan defee. Fii moom ku ne xam na ni ñun ñoo fi man.
Tey ñaar ngeen andi?
Non, deux.
2-0.
Maa ngi ñaar sama poche moom. Dinaa ko dugal ci kàttanu Yàlla.
Ayca, l'histoire retiendra.
Loolu laa lay bàyyil ba.
L'histoire retiendra.
Après nga xool ñeneen ñu dem.
D'accord. Ba tey ci Ngass TV lay nekk. Ba tey ñoom ngeen gis noonu, ndeysaan, ñu nekk ci échauffement yu am solo yi, mais teewul ba tey fële may ma moo fa téyel may moo fa am ci match bi nga xamante ni moo ngi daw diggante vétéran yi ak, comment dirais-je, ASC Fippu gi. Ñoom di ASC Thiéthié Mbéré war a faire face à l'équipe, comment dirais-je, Sama Génération, l'ASC. Donc dans un instant rek match bi dafa war a dérouler. Ayca gars yi, amaat mbégte, contentement ngeen ànd ak à télévision Ngass TV. Ñun gis nii di Sama Génération, ñu bàyyi ko ci match bi nga xamante ni moo opposé ASC, comment dirais-je, Fippu gi ak vétéran yi. Ngeen gis ni 2-0 la, ñu bàyyi ko ci Thiéthié Mbéré. Mu mel ni yéen ñoo ngi war a dajanteel. Kan moo cap yow? Waaw, sunu kanam capitaine moo fi nekk Zé. Aca, nan ngeen waajale match bi yéen?
Match bi, waaw, comme ni ñu ko daan waajalee rek, comme daaw rek. Waaw, ñëw dóor rek dem ñibbiwaat.
Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel booy waa Thiéthié Mbéré?
Yàgg na, yàgg na leen bàyyi.
Ah.
Ñëw gagné rek, incha Allah.
Ndiaga, bëgg naa la. Yaa ngi am jàmm? Naka activité yi? Yaa dégg li kap wax?
Waaw.
Ah, no match bi noo ko xamee?
Match bi du yomb. Xam nañ du yomb, mais mën nañ ci génn te dañ ci génn quoi.
Ah, entraînement yëpp tout est ok quoi. Ok, jaajëf.
Le moral est bon.
Aca Alamine.
Waaw.
2-0.
2-0 nga gis yow. Ah, 2.
2-1 laa koy.
Aca dokon baax na, l'histoire retiendra. Yaa ngi fii ci Ngass TV.
Waaw, Ngass TV bi moom nga yor.
Waaw.
Incha Allah dama koy gañ.
Kon baax na.
Incha Allah.
Aca. Ah, aca, kon leer na. Waaw, Sama Génération ngeen gis noonu. Masala, seen déguisement yu